Boroom shahru Ramadan la wax. Weer li koy composé mooy ay guddi ak i bëccëg, ndax 24 heures mooy journée, 30 jours mooy weer. Kon li nga wax lu am solo la. Nit ñi dañoo jàpp ni boo wooree bëccëg gi rek ngay bañ a lekk, bañ a naan, bañ a xool lu bon, bañ a wax ak jigéen gel, bañ a doxaan, bañ a def yooyu. Bu guddee nag nga ne dog naa, léegi jeex na. Déedéet, su fekkoonte ni bëccëg gi rek la, amul benn impact bu mu am ci sa koor, kon Laylatul Xadar du am sens. Laylatul Xadar du am sens. Moonte bu weeru koor dikkee, yonente bi danaan nit ñi bëgg leen, Yàlla indil na leen weer woo xam ni am na ci guddi goo xam ni moo gën junniy weer. Guddi goo xam ni boo ko màggalee jaamu ci Yàlla, mi ngi am équivalence su 83 ans 4 mois yoo xam ne da nga koo jaamu Yàlla nangul la ko, te kenn xamul ci ñun di nga dund lu toll noonu. Loolu moo lay wan ni guddi gi mooy Yàlla gi nga ci def day am impact ci sa koor, day am impact ci jëf ji nga doon jëf, day wàññi sa yiw, day wàññi sa yool, day yàq li nga doon jëf. Te nit warul jëf ba pare di ko yàq. Mi ngi mel ni rek nga togg sa ceeb ba mu ñor, nga jël ay ginnaaw kër sa teg ca kaw, boobaa kenn du ko laal. Kon bul jàpp ni léegi dog naa rek, léegi ay wo xaaral ma jël téléphone bi, WhatsApp bi commencé, fiis namm naa la, naka mu loo sol def nii, envoyé ma photo yi, duggal génn. Yooyu gars yi dañ koy def, ak dem doxaani ci guddi gi gaawantu ñëw, wala damay dem doxaani ba xëdd jot ma gaawantu dem xëddi. Yooyu yëpp dafay yàq koor, baaxul, dafay yàq koor. Ndax guddi gi ñaar la yonent bi wax Malik, dani man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbi. Koo xam ne woor nga weeru koor te bi nga koy def gëm Yàlla moo tax nga def ko ak sàkku yiw, suñu borom jéggal na la sa bàkkaar yépp yi nga romboon. Xam nga loolu bëccëg gi la, waaye am na foo xam ne guddi gi lay wax, dani man xaama ramadana, boobu guddi gee ko moom. Ku taxawee guddi weeru koor ci ay naafila, ci jaamu Yàlla, ci jàng alxuraan, ah ku ko def mu ni xufira lahu ma taqaddama min zanbi ma ta'akhkhar. Kon ku taxawee guddi gi, kon day wane ni guddi gi ci koor gi la bokk. Guddi gi ci koor gi la bokk. Kon guddi googu bu fekkee da ngaa jàpp ni dog naa rek naan do xaaral ma dem defi lu ma neex, su boobaa yaa ngi yàq sa koor, yaa ngi yàq la nga doon jëf. Te it li ci am solo mooy su fekkee boo ko daan def ci beneen guddi 1 lañ lay bindal, bii boo ko ci defee 10 lañ lay bindal, ndax koor gee tax. Ndax jaamu Yàlla dafa am lu ñu tuddee masa ci jaamu Yàlla, borom xam yi di ko tuddee masa. Mooy lan? Bàkkaar bi nga defee biir Medina ak bàkkaar bi nga defee Sénégal du benn. Li tax ñun la boo jullee ci jàkka Yonent sallallahu alayhi wasallam ñaari ràkka, junniy ràkka lay wecc, bërëb baa tax. Noonu mu amee ci ay bërëb, noonu la amee ci ay waxtu. Mooy Yàlla gi nit di mooy Yàlla ci weeru koor moo gën a foor mooy Yàlla gi nit di mooy Yàlla ci lu dul weeru koor. Loolu nit ki dafa war a xam. Mooy Yàlla gi nit di mooy Yàlla ci weeru koor moo gën a foor mooy Yàlla gi nit di mooy Yàlla or weeru koor gi. Kon guddi gi la nga cay def ay bàkkaar yuy multiplier la. Te bul fàtte ni Yonent dafa waxoon ne bu koor dikkee suñu boroom tënk na seytaane, tëj na bunti sawara yi, tijji na bunti àjjana yi. Kon yow li ngay def sa bakkan, sa bànneexu bakkan moo taxoon nga koy def. Li ngay def sa bànneexu bakkan moo taxoon nga koy def. Kon guddi yi tamit nañu sàmm taxawee guddi yi, taxawee guddi yi. Yàlla day tagg ñi nga xam ni dañuy woor bëccëg yi taxaw guddi yi, ñi nga xam ni dañuy woor guddi yi, dañuy woor bëccëg yi di taxawe guddi yi, nga xam ni qiyaaman wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkarun fi xalqi samawati wal ard. Ñi nga xam ne bu guddi jotee dañuy bàyyi xel seen borom, rawatina guddi koor. Guddi koor li ci nekk ci yiw, Alaaji Maalik, kenn xamul mu toll. Daanaka nelaw ci sax mën nañoo wax ni gënut, waxuma laak nag di ca mooy Yàlla.